Ñu dem ca Congo, 300 personnes waxoon nañ leen ko léegi la ñu atte woon ba gis ni daal ay defkati ñaawteef lañ. Ña ca yelloon nag ñu yóbbu leen peine de mort, ndax léegi rek bi ñu xool information yi, Congo bokkoon na ci réew yi nga xam dañoo ajandi woon li nga xam ne mooy peine de mort. Waaye nag bi ñu gisee réew mu commencé waat bari ay fitna ki ñaawteef, ay gang bari fa ak ay simolaka yu ni mel daal di defi ñaawteef, di violer ka sàcc ka raye ka defi yëf, la ñu indiwaat loi boobu yi. Ca biir loolu nag Assane la ñu àtte 300 personnes, mais 129 lañ ci tànn daal comme condamné leen peine de mort. Démb ministre bi nga xam ne moom mooy yor justice di Mutamba, 127, Mutamba mi nekk ministre de la justice démb indi na leeral bi ba confirmer que ni daal peine de mort bi confirmer nañ ko, ñoom ñii dañ leen a war a yóbbu la sine. Kii mooy ministre de la justice bu Congo, waaw.
Waaw, am na solo son bu xam nga am réew moom la koy doxal mooy waa réew ma. Am réew bu fekkee waa réew ma mànkoo nañ ba tëgg seen mbir ba ni ñoom noona la ñuy doxee, ba ñoom ñëpp ñu d'accord ca, daal ni ku def lii lii la say fekk. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ñoom ña def loolaa leen ca fekk, ah, dañ leen di bàyyi ak seenum réew rek, ñoom ñu xalaat ba xam naka lañ koy defee. Waaye daal na leen leer ni gas nañ fi ne nii ay bant ba sës leen ci bant yi, ba yeew leen bañ dëgër, ba indi keesi néew yi teg, ba indi seeni mbokk ñu saafonte seen saafonte gu mujj.
Ñan? Ñan?
Ñoom.
Ah, takk nañ leen ba pare.
Waaw.
Ba tiimale leen fetale.
Fetal tiimaleeguñ leen ko, mais daanaka rek, ndax yeew nañ leen ba mu dëgër ba mënuñoo dawati. Saafante nañu ak seeni mbokk kàddu yu mujj yi.
Ba teg keesi néew yi.
Waaw, ba teg nañ keesi néew yëpp ñëw na pour ñu war leen a rey, pour war leen a daal di rob. Waaw, loolu nag su boobaa nag moom mi ngi noonu, ginnaaw daal àtte woon nañ ko ñoom ba d'accord ca.
Même population bi d'accord nañ, parce que population bi dem ministre bi fi mu jaar ci mbedd yi, ñoom ñëpp dañoo supporter que ni d'accord nañu ci gang yi bi ñu leen jàppee nañ leen rey.
Waaw, dañoo sonn son yi bu dañoo sonn trop. Xam nga tey jii dafa am rey yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa yomb. Xam nga dafa yomb quoi, nga jël ab xale fii Sénégal gi yàpp rey, defu la dara. Nit romb la nga jam ko, defu la dara. Romb nit ni ko andi li nga yor, mu bañ, nga jamate. Ngay nangu nit mun la diw yaa ma def li nga rendi. Nga pare continuer ñu tëj la sa kaso ba.
Boo nekk di naan.
Boo nekkee sa kaso ba nga doon chef de chambre ba, ndax yow nee nga bandi nga. Ñu lay bësal say tànk di la jox ngay lekk ka naan, añ bu neex bu ñëw ñu jox la ko nga léemu ko. Waaw, añ bu neex bu ñëw yàpp wa yaa koy lekk. Kafe ak meew ak yépp ñu lay defaral ndax yaa chef de chambre. Ñooñu waruñoo doon chef de chambre te ñooñu waruñoo nekk ci jàmm. Ku rey nit nañu la rey. Jàmm ne ñooy. Waxuñu nag nga waxee ñaan rey nit, mën ngaa fel nit, mën ngaa def nit, nit fel nit ak ngay bëreeg nit ak ngay nangam ak ngay nangam, nga bëreeg nit far mu daanu, wala ngay bëma xenteeg nit far mu daanu, wala ay ñaari wujji xeex far mu kii, bokkut ak nga ñëw am intention pour rey nit. Ku rey nit te am intention bi pour rey ko, bokkut ak ñu doon xeex, dañ laa war a rey.
Li nga wax sa loolu Alxuraan wax, ku rey te tey.
Te tey.
Waaw.
Dañ laa war a rey. Kon nag ñii bu fekkee ne ñoom d'accord nañu ca, ah, ñu ngi noonu joxe hélas.
Mais njiitu jub dëgg ko mën a àttee. Njiitu jub, ndax ay njiit yu muccul ci deretu saw réew, doo mën a kii peine de mort.
Waaw.
Xam nga tey ñi fi jógee woon, ku leen waxoon ni ci jamono nañ def peine de mort, dañuy bañ, ndax ñu bari nee nañu la fi xewoon muccuñu ci.
Waaw, am na ñoo xamante ni man nañ laa rey te duñ la laal de.
Waaw, moom laa lay
Nga yónnee sa nit ab xaalis ni ko wutal ma kër tabaxal ma ko, mun la wutal naa la kër, maa ngi koy tabax. Nga yónnee sab xaalis, yónnee sab xaalis ba dese paas.
Assane nag génn nga.
Nga paas, non, génn ma, nga paas ñëw ñun la kër ga kër waa ji lekk na ko. Nga gisoo pàkk sax nga war a tourné waat ñibbiwaat, loolu da ngay dee de. Loolu Waaw, da ngay dee de, wóor na Yàlla yenn triant yi.
dañu la jugal ci àtte ku rey ñu rey. Assane nag génnaat nga nag.
Génn ma de samay ba moodu moodu yi léeg-léeg nga gis ko fi yónnee nii day tabax lu kër, dañuy jekki-jekki nii la kër gi léegi mu pare, boo ñëwee doo gis sax ka la ko doon tabax, ndekete takk na sa ab
Léegi ki ko def bu dee nijaayam wala kii dañ ko war a àtte ku rey.
Àtte ku rey nit, loolu rey nit.
Doon ne yaag Moodu yëpp yéen a ngi nelaw parce que.
Déet, man nelaw ma de, man kay Moodu juñu naa ko.
Waaw, baax
Moodu kay kii laa ko juñ. Moodu kay juñu naa.
Joxe hélas.
Ah, ñu ni nga bàyyi ko mu dem. Non, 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 Moodu bul xool commentaire. Non, non, yow bu sa yoon ci commentaire yi Moodu.
Waaw, dëgg kay.
Yow contrôler waa ji. Déggal Moodu, gaa yi yuuxu ko rek moom mu arrière.
Waaw, nañ dëgg kay.
Ah, non, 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 bu la kenn yuuxu Moodu. Waaw. Kon daal ànd nga ak Congo ci la ñu def.
Ah, waaw, ginnaaw d'accord nañ ca kay, ñoom mënu ma see ñàkk.
Léegi sénégalais yi leen taf fii di leen yërëm nag naan ay waay nit a soxor, xoolal ñii ñu bëgg a rey xale yi ndaw, xale yi tuuti, seen avenir.
Waaw, ñoom it ñoo ngi dégg sax ñaan ab sénégalais kee ca la, kenn ku nekk tudd tur naan diw ca la, diw ci la, te dara leeru leen ci. Bu sa diw mbokkee ba diw di def nangam, da nga ko waroon a woo ni ko ñibbisil.
D'accord.
Waaw, nañ si génn daal, ginnaaw nekkuñu fa daal, saa bu ñu fi nekk di tafaka yërëm, affaire yërëm moom amut. Ginnaaw yaa ngi àtte woo diine, Nee nga jullit nga, jullit def na ko. Wax dëgg Yàlla, mën naa nga gis ay vidéo, ay booy ñëw yor jaasi rocc ni la nii. Te am na Sénégal gi. Kon ñun dañoo war a fexe nañ ko adapté pour mu mën a ñëw Sénégal. Loolu lañ war a fexe. Kon ñaawte fii léegi mu wàññeeku fii.
D'accord, jërëjëf, mi ngi noonu Alaaji. Gone yi li ci gën a doy waar sax, am na ci ñooñ tëdd nañ ñaar ba ñetti yoon kaso, def nañ ay yoon yoon kaso. Ñii ay ñaawteefu rey wala viol wala nangam lañ leen di toppee, ñii dañoo fekk famille rey leen, am na ci ku ñu rey na policier, am ñuy en tout cas daal ñaawteef boo xalaat nee nañu ñoom ñii ñu war a rey, ku ci nekk jël nga ngànnaay rey nit. Tey jii atte nañ leen atte ku ñu war a rey ca Congo.
Seetaat naa ci benn vidéo, benn boy bu ñuy wax xawma Alxalifa, nga xam ni nee na titre bi nga xam ni moom lañu ko jox daf ko mérité.
Titre?
Alxalifa mooy chef de gang bi mu yore quoi. Moom ñu ngi naan ko Alxalifa.
Foofu la ne.
Waaw, nee na titre bi nga xamante ni bi moom la yor, dañ ko doon defal documentaire. Waaw, di ko mu ne titre bi mu yore titre la boo xamante ni daf ko mérité. Li tax mu mérité ko mooy amut yërmande.
Moom.
Waaw, maanaam moom tey dagg, tey rey.
Interview Interview boobu fan lañ ko defalee?
sans pitié. Tubaab yee ko defal, jour kii la, dañ ko def benn genre documentaire, mi ngi ci internet bi. Muy expliquer moom ni nga xam ne noonu la sadigee, ak tamit expliquer façon kii bi ñuy jël pour yéeg, pour toll fenn fi, pour jëf ji yenn jëf yi. Xam nga système bi nga xam ne moom la waa Congo def nii, da ngay fexe ba tiitaange gi changer de camp. Xam nga loolu moom la président Salvador bi réussir, Nayib Bukele. Moom li mu def mooy dafa tabax ay prison, parce que Salvador dafa nekkoon dëkk boo xam ni gang yi dañu demoon ba nit ñi amuñu sañ-sañu sax di génn. Ñuy semer terreur. Bi ñu ko falee, mu jël armée bi dugal leen ci yëf yi, kenn tabax ay prison yoo xamante ni gars yi nii lañ leen di takkee. Comprendre nga? Te et puis ñooñu ñëpp perpète la leen dóor. Maanaam seen giiru dund noonu lañ def, dootuñu génn.
Très bien.
Yaa ngi dégg? Ñu nekk ci condition yu metti yoo xamante ni bi tey Salvador nit ñi dañuy daagu nu mu leen neexee.
Ca dëkk ba.
Ca dëkk ba problème amut. Moo tax président bi nee nañ constitution bi permettre ko pour mu demander waat beneen mandat, kii waat beneen mandat, mais dafa démissionner pour Nekkaat candidat.
ñëwaat.
Te askan wa pare nañ pour voter ko vote bu extraordinaire. Day gañewaat élection yi. C'est parce que la mu indi ca dëkk ba moo tax muy sécurité.
Tiitaange.
Comprendre nga? Jël tiitaange def ko ci woyu yi, maanaam doon fa woyu musiba la fi mu toll nii.
Kon wuyu laa.
Loolu non, woyu yi du dara lu dul rek gars yi seetaan leen. Parce que boo leen seetaanee, parce que nit ñi waruñu tiit. Ñoom ñoo war a tiit. Il faut réussir politique pour woyu yi tiit. Tiitaange gi nekk ci ñoom.
Toxu.
Comprendre nga? Mais bu ñu demee ba nga xamante ne bii woyu yi nit ñi dañuy tiit naan fii kenn du fi jaar, fii kenn, te dafay am zone yoo xam ne dañ naan kenn du fi jaar. Kenn du fi kii, heure sàngam boo fi jaaree, heure sàngam boo fi jaaree. Loolu buñ koy wax suñu force de l'ordre yi, loolu dafa dañu war loolu waruñu ko nangu. Ñu naan heure sàngam, mbedd sàngam kenn waru faa jaar.
Kenn ñu mu faa jaar, waaw.
Parce que bu boobaa nit ñi dañuy demander ne ana ñu ñoom. Loolu moo warta ne. Dañu war a fexe ba nga xamante bi dañ naan mbedd sàngam booy ñemewu faa romb.
Waaw.
Te loolu peuple bi il faut que ñu def ci tamit seen liñ ci war a def. Xam nga lii nga xamante ni maanaam booy bayel mbir ba dem ba nga xamante ni booy ñu leen neex la ñuy yoree jaasi ci mbedd bi, boo leen gisee ci seen kii documentaire yi, mais seen jaas yi la ñuy yor, fu leen neex lañ koy génne, yor seeni jaas, ñu yor ay semmiñ.
Waaw, même seen Mu ne dëkk bu amul état.
Yaa ngi dégg? Donc nag lii nga xamante ni bii moom la ñu taxaw ñoom ngir def ko. Xam nga tamit dëkk la yoo xamante ni bii dañu jaar ci ay guerre ak lu ne jaar nañ ci ba tax yenn booy yu kii yi dañ fay gën a bari. Mais lii nga xam ni fi lañ jaar ni pour régler problème bi, dama jàpp ni dañu copier système bi nga xamante ni bi moom la waa Salvador mooy bi ñu copier noonu. Parce que boobu façon la boo xamante ni façon bu baax la pour fexe éliminer yëf yi. Parce que tamit loolu dafa am quoi, xam nga pareen saay Da ngay yor sa armée bu fekkente bi Yàlla dogal na dëkk ba amut guerre, amut dara. Indi leen, wàcce leen ñu guerre ak wuy.
Wax nga dëgg de.
Wàcce leen ñu guerre ak wuyu yi. Régler dëkk ba.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaye
Wuyu yi ci boppam nga fexe mu dañ.
Pourtant armée.
Loolu il faut que loolu di am. Sooy bu xam nga ñi bari ñi yërëm wuyu yi dañ cee amut bés rek.
Waaw.
Mais ku ci jaar ak kii, waa ji wax na ko de, ministre bi wax na ko de. Daan nee na ñu bari ñi nga xamante ni bi ñu ngi wax naan di am yërmande, dañoo amut ak accrochage ak Ñoom.
ak ñoom.
Xam nga booy boobu ñuy wax nga ne mu ne moom yërmande zéro. Moo tax ñu teg ko fi ñu ko teg, amut yërmande. Xam nga loolu bu fekkente ni bi dem nga ba nga dégg nit koo xam ne amut yërmande, looloo tax ñu koy wax alxalifa.
Kooku ak falam doy na waar.
Comprendre nga? Jox ko garaat boobu. C'est parce que ku amut yërmande la. Kan moo war a am ci moom yërmande?
Wax nga dëgg.
Donc loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne. Te booy yi pareen saay dañuy jël ay affaires yoo xamante ni bi mooy tax du ñu nekk nit. Parce que am na yoo xam ne boo koy jël dootoo doon nit.
Waaw, am na Sénégal gii de.
Waaw.
Sénégal gii de am na fi, bu ñu noppee militaire yi jéem ñu see dimbali.
Ah non, il faut rek parce que il faut ñu fexe ba peur tiitaange gi tuxu.
Sénégal moom Sénégal benn réew ëpp Sénégal
Parce que nit ñi dañoo war dañoo war di ndey xaw ma ba léegi ndax noonu la am na ndeysaan sama benn xaritu grand boo xamante ne bi da doon wax Ndar, mu ne Ndar dëkk la boo xamante bi dëkk bu am jàmm la, mu ne bu la neexee nga toog ba guddi yor sa xaalis di compter ci digg dëkk bi. Boobu nag bi mu koy wax nag yàgg na naan 5000, 10 000, 20 000, nee na kenn du la faale.
Waaw, Ndar daa mel ni la ma fa dégg yooyu bëriwul.
Ndar non amoon na, xaw ma nag ba léegi ndax ma nga fa wala déet.
Pour dégg bi laa Wala du ma koy
Maanaam te jamono yooyu am na dëkk kii yu bari yoo xamante ni bii ñeme woon def yenn yi, maanaam c'est que sécurité, Assane, dafa baax.
Dafa baax.
Waaw, dafa baax nit ñi seen xel dal. Ñu xam ni kat macha Allah.
Sénégal moom Sénégal moom ñu ngi ramasse, mais kaw tëli la ñuy ramasse, duñu aw si mbedd yi lëndëm yi.
Waaw, mais léegi Non, il faut ñuy dugg ci kii.
Te bandi si mbedd yi lëndëm yi la ñuy ne.
Pourtant même
Population bi tamit dañu war a jouer le jeu.
Di boole.
Di boole.
Boo nekk si balcon seen ay nit toog, nga woo police.
Il faut di boole.
Sëñ Xaadim, marché ba kii fële, marché kii nu ci ndigal la ah.
Waaw.
Wax na ma lu mel noonu Chine, nee na ma loolu amu fa. Chine nee na bu la neexee yoral sa xaalis nii, ñëpp di gis ay billets nga yor ko ci mbuus wala sa loxo.
Kenn du ko nangu.
Waaw.
Kenn du la laal. Amul loolu.
Fii de saa yi wecc nit sax boo koy def da ngay nëbbut, booy wecc nit.
Kenn du la laal, nee na kenn dëkk ba heure bu la neex
Wecc wecc rek da ngay nëbbut.
Si daal li ñu la mën a def mooy, mais mën nañ laa triandé nag. Triandé moom mën naa ne.
Siin.
Waaw, mën nañ laa triandé.
Ci xel maanaam duñ sàcc waaye dañ lay
Ci xel quoi, mën nañ laa triandé. Xam nga comme mën ngaa taxaw fii ci station bi, comme ni ma wax triandé, comme mën na dëgg naa gaa yi ne mën ngaa taxaw fii ci station bi ne Walfadjri laa jëm, taximan bi jël la wërale la dëkk bi.
Indiwaat
Compteur bay daw.
Wërale la.
Te fekk Walfadjri rek wërtël.
Ah.
Am na yeneen quoi.
Sax tane ndax loolu da nga ñam si nguur gi.
Macha Allah.